Extrêmement grave.
Non, c'est des faits yoo xamante ni nañu waxante dëgg.
Selon certains.
Diggante Idrissa Seck ak Macky Sall, dañ ko tuddee mburu ak soow. Kon nag mburu toujours mburu la, soow toujours soow la. Olof laa la wax, te loolu war naa doy pour nga dégg.
Papa, loolu comprendre wuñ ko de.
Comprendre duñ ko de.
On a
Du nañu ne seen ànd bi mburu ak soow la?
Waaw.
Waaw, tere mburu ak soow ñu ànd, tere na mburu nekk mburu, soow nekk soow. Loolu laa wax, ñaara ànd bokkul ak kële ci bagaasu kii la nekk. Maanaam Idrissa Seck n'est pas un employé chez Macky Sall, c'est un associé.
Mais ku nekk
ko dàq déedéet, du demee noonu. Ci nga Ablaye Wade xamee woon na ñi nga xam ne dafa ànd ak ñoom, ñu di ko gunge, dëgëral ko, ak ñi nga xam ne ay booyam lañ. Su fe Macky Sall am na ay booy, mais Idrissa bokk ca.
Ñoom ñaar ñëpp, ku ne war na jàngat, muy Macky Sall, muy Sonko. En 2019, nen na Aïcha, juste après la proclamation des résultats, Ndeye Fatou, vous vous rappelez kan moo oote hôtel? Idriss Seck. Askan bi yëpp daw fa dem foofu. Lan la fa génne? Résolution, tegal ko Sonko, tegal ko leen, tegal ko Madické Niang. Ñu lire résolution bi, mun a jeex na, c'est fini. Boobu am na leneen lu muy dox.
D'accord.
Que ça soit Sonko, que ça soit Idriss Seck, ku nekk na ja, ku nekk, que ça soit Macky Sall, ku nekk na jàngat bu baax Idriss Seck, parce que li ñuy dugg en 2019 moo si dugal gars yi ba ñëpp weddi woon leen. Moo taxaw def résolution, li loolu leen ko dem yoonam. Attention, Macky aussi, il se joue de lui. Jamais il sera avec lui, et lu mu mën pour le fragiliser, il le fera. Maintenant ñoom nag dafa am benn bu ñu yor, mooy jamaa. Dafa am benn jamaa boo xamante ne moom la Idriss Seck yor.
Mooy lan?
Jamaa boobu mooy troisième mandat, mooy jamaa. Da koy téye rek. Tey mu ñëw, moom la saxat, moom la wax Ablaye Wade, Ablaye Wade taxaw. Tey mu ngi koy indiwaat Idriss Seck, di def créer benn ouverture envers l'opposition. Mais ces jeux de yo-yo là, ça ne passera plus. Il faut pas se jouer du peuple sénégalais. Ils ont des urgences, il faut parler de leurs problèmes. Il faut pas mener des jeux de yo-yo ou ay yoo xam ay stratégies yoo xamante ni c'est pour se faire un nom ou se refaire une surface politique.
Ñu ngi ñëw Ñu ngi ñëwaat ci yow léegi nga gën a xóotal cette relation.
Non, am na sax ñoo xam ne am nañ beneen xalaat, mooy dañu ne troisième mandat bi, en réalité Marème Faye Sall moo war a présenté wu.
Papa, dégguñu bu baax. Nga ne kan moo war a présenté wu?
Comme Candidat. Dana bëri ñu ko woteel.
Mais kan moo am xalaat boobu?
Ah, bëri nañ, man ci laa bokk.
Yow mii, vous pensez que Marème Faye Sall Mais Marème Faye, est-ce que dafa bëgg?
Que Marème Faye Sall moo war a nekk candidat?
Ah.
Est-ce que dafa wax ne dafa bëgg?
Ah déet, dañ koy bëggloo.
Ku koy bëggloo?
Dañ koy bëggloo laa.
Kan moo ko koy bëggloo, kan?
Ah, xanaa ñi ko ñi bëgg mu ne ca kanam. Du tax Macky ne ci gannaaw di premier homme lay nekk rek, première dame nekk.
Mais loolu xanaa ay kaf la.
Ma ne bu première dame nekk président, premier monsieur daal di am.
Mais Loolu kaf la, kaf la en fait, mais du fo la en fait, c'est une blague.
Ah. Ah.
Ma ne loolu xanaa kaf la, maanaam c'est une blague wala?
Àddina lépp kaf la, ndax Yàlla ne wa mal xayaatu dunya illa lahwun wa la'ibun. Àddina léppam kaf la. Waaw, waaye loolu daal mi ngi fi am na. En tout cas idée la buy dox et pourquoi pas.
Mais aujourd'hui
Au moins comme dégg nga ko, bu ëllëgee buñ nee candidat la, nga ne loolu de bettu ma, mosoon naa ko dégg.
Mais on aurait bien xam c'est-à-dire Mais kenn mësu ko dégg, yaa ko mës a wax ci plateau.
Xalaat la bu fi ne rek.
On n'a jamais entendu quand même Marème Faye Sall mën na samp ndëndam pour la première fois.
Ah, man de bu nekkee candidat dinaa ko wote.
Ndax de source sûre De source sûre nga ko jëlee wala
Na nekk candidat rek nga xool, dama koy woteel.
Yow, n'est-ce pas, du si mouvance présidentielle bi nga bokk?
Mais am na ñu bëri.
Mbokk Omar Faye la.
Waaw, mais ba pare am na ñu bëri.
Loolu rek doy na.
Am na ñu bëri ñoo xamante ni dañ naan non, mënu ma egg fenn fi ak Macky Sall parce que dama rus ma dem.
Ah.
Ah, mais c'est pas une raison.
Non, am na ñu koy non, c'est-à-dire que yow yéen, c'est-à-dire que yéen situation politique mu toll nii.
Mais Omar Faye.
Non, nee na dama la bëgg a wax gis nga fu mu nekk nii, réew mi moo amul logique.
Mais loolu tax ñu bëgg Mais Omar.
Moo amul visibilité.
Omar.
C'est-à-dire que tey.
Ah oui.
Tey n'importe qui, il y en a pas dans ce pays là. C'est-à-dire politique aussi da nga daan toog di ko gis quoi, di ko sentir, xam ne politique bi dafay jaar yoon, mais léegi tu vois du n'importe quoi.
En tout cas, li nga xam Waaye leen daal leen daal xam naa ko.
Le C'est le sama
Mooy jusqu'à présent Idrissa Seck et Macky Sall sont ensemble jusqu'à aujourd'hui.
Teg programme.
Ministre mi yaa ngi ci biir gouvernement bi, Bi Diattara bëggee démissionner, daf ko ne non, toogal ci biir gouvernement bi. Donc mi ngi mel ni jabar joo xam ne xuloo naa borom kër gi wala ñi ngi kiiwante ci guddi gi taw fase amul. Ah, buñ fanaanee ci benn lal, sàkkuwante mën naa nekk.
Stratégie.
Ndax ba tey jëkkër ak jabar lañ.
Oui.
Non mais Idi Idriss Seck daal.
Alors oui.
Buur ak nu muy sàmmee njabootam, mais bëggoon naa xam diine ji wala l'islam lan la wax ci boromi xam-xam yi nga xamante ni dañuy ànd ak nguur goo xam ni day mbugal askanam.
Déggu la na fi, waxaatal bu baax. Nafi, répétal, déggul bu baax sa question.
Mani sànq ba tey maa ngi lay dégg.
Boo waxee comme Omar Faye dinaa la dégg.
Sànq ba tey maa ngi lay
Omar Faye moom dafa yëkkati baatam ci kaw.
Sànq ba tey maa ngi lay dégg ngay wax ci nguur nu muy sàmmee askanam. Man ma bëggoon xam lan la Yàlla wax ci boromi xam-xam yi nga xamante ni dañuy faral di ànd ak nguur guy mbugal askanam.
Pardon? Ah.
Loo xalaat ci borom xam-xam boo xam ne day ànd ak nguur buy mbugal askanam?
Day ànd ak Waaw.
nguur. Buy mbugal askanam.
Buy
mbugal askanam.
Omar Faye, te nga ko
buy mbugal askanam.
Répéter question bi, Omar.
Waxaatal soxna si.
Duggal, duggal nga.
Non, mbugal.
Mbugal, mbugal, di sonal, di leen maate, di leen toroxal, di leen gazé, di def.
C'est que ñun ni ñu nekkee moo
Comme ci jublu Macky Sall moom la ci jublu, moom nga ci jublu. Ah, jubloo ko ci, kon beneen réew ngay wax.
Non.
Man daal li ma lay wax.
Non, pas forcément beneen réew, mais ci général bi, papa.
Nga Macky Sall. Ñi nga Macky Sall, bëri na ñoo xam ne buñ koy woteel seen ilaa la ñuy woteel.
Seen
Ilaa.
Mooy lan?
Ilaa Kaolack. Dana tax ñu wax na ilaa Kaolack moo tax ñu di ko woteel. Ñeneen ñi ilaa Touba, ñeneen ñi ilaa Saint-Louis, ñeneen ñi ilaa Tivaouane. Loolu rek la. Te loolu boo ko déggee ci réew mi mu jeex. Dégg nga, mate lu war la. Yàlla day mate fii, mate faa. Te pourtant Yàlla mooy rahmaani rahim, soxorul. Parce que war a mate mateo ci ñàkk fayda la bokk.
Mate.
Loo bëgg ñi taxaw di, c'est-à-dire que xam nga xale yi xamuñ ne dañ leen di fay. Parce que dañ leen ne bu ngeen gungee Sonko ba pare dem leen toj Auchan, jël la fa ne, toj bitig yi, kii yi, jël am dara. Ñoo xam ne xeeb buñ sax benn café Touba bu jar 50 francs, danañ ci jëlee luñ jëndee ay café Touba, añee ko la ñu reeree ko. Te que y a un butin qui est derrière les choses. Bu doon da ngay manifester rek jóg dem sa yoon, yàqaloo kenn. Mais ce sont les commerçants qui payent les pots cassés. Et pourtant tey bu ko Auchan defoon, buñ ko defoon citation directe ci dem leen yàqal, fu mu jaar ñu jàpp wala ñu porter plainte France day am. Donc dama bëgg ñu wax ne bala ngaa ne Macky Sall dafa maate, waxal kan moo leen ne génn leen, pare leen, xeex leen, deewoo la gat sa gat sa.
Mais balaa ñoo ñëw Balaa ñoo ñëw ci kooku Balaa ñoo ñëw ci kooku.
Waxal foofu. Bu gat sa amul, mate du am. Ku saaga lu mag mag ma yore.